أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa dañuy dellu si waat ba léegi ci jàngale Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, tey nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ñu jàngale bu am solo ci li nga xam ni moo jëm ci képp koo xam ni jullit la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayru nnaasi axsanuhum xuluqa. Nee na daal sama xeet bi, ki ci gën mooy ki nga xam ni moo gën a rafet jikko. Te ñun ñëpp xam nañ ni jikko lañuy nawee nit, mooy jikko ju baax. Jikko ju baax moo tax ñu jël nit teg ko foo xam ni kenn yeggu fa. Te gis nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, Yàlla ci jikko ju baax la ko taggee, ci jikko ju rafet la ko taggee, ci màggaayu jikko la ko taggee, mooy innaka la ala xuluqin azim. Kon looloo tax mu delluwaat wax ni ki gën ci sama xeet bi, gën ci nit ñi, mooy ki nga xam ni moo gën a rafet jikko ci ñoom. Mu delluwaat wax tamit ni xayru nnaasi man taala umruhu wa xasuna amaluhu, wa charru nnaasi man taala umruhu wa saa amaluhu. Mu delluwaat wax moom alayhi salaatu wassalaam ne ki gën ci nit ñi mooy koo xam ni Yàlla daf ko may gudd fan lool, waaye ay jëfam yépp rafet. Waaye ki gën a bon ci nit ñi mooy koo xam ni Yàlla daf ko may gudd fan lool, waaye jëfam yépp dafa ñaaw. Kon loolu, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, muy la am solo. Yàlla su fekkee daf la may nga dund lu yàgg ci kaw suuf, nga am gudd fan, sa jëf yépp rafet, yow ku ñuy nawloo nga, ku ñuy raconter sa histoire ëllëg, yow koo xam ni yaay ki nga xam ni Yàlla naw na la, ay malaakam naw nañ la, Yonent bi naw na la, képp kuy nit ku baax, di doomu soxna wala ngay doomu sang, naw na la. Kon loolu lu ñu war a sante Borom bi subhaanahu wa taala la, ci képp koo xam ne Yàlla may na la nga dund ci kaw suuf dund bu yàgg, waaye sa jëf yépp rafet. Waaye gis nga, nee na tamit ki gën a bon ci nit ñi mooy koo xam ni Yàlla daf ko may gudd fan lool, mu dund lu yàgg ci kaw suuf, waaye ay jëfam yépp dafa ñaaw. Wala iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba léegi moom alayhi salaatu wasalaam mu delluwaat ne: xayru ummati alladina ida asaa'u istaghfiru, wa ida axsanu istabshiru, wa ida saafaru qasaru wa aftaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat wax ni ki gën ci sama xeet de, ñi gën ci sama xeet mooy ñi nga xam ni ñoom de, saa bu ñu defee lu ñaaw rekk, dañuy gaaw jéggalu seen boroom. Masalan mooy nga def bàkkaar, wala nga def loo xam ne jëf ju ñaaw la, wala nga def jëf joo xam ni xam nga ni Yàlla bëgg ko, nga gaaw daal di jéggalu ko moom Borom bi subhaanahu wa taala. Nee na ak ñan? Mu ne ak ñi nga xam ne tamit suñu defee jëf ju rafet yoo xam ne Yàlla gërëm na ko, Yàlla mën nañ ko sant, dañuy daal di kontaan, dañuy daal di bég. Mu ne ak ñi nga xam ne tamit saa bu ñu tukkee rek dañuy gàttañ lu seen tukki bi. Mooy maanaam soo tukkee, su fekkee borom kër nga wala nga ñàkk doon borom kër, lislaam day bëgg nga gàttañ lu ci sa tukki bi, maanaam bul yàgg ci tukki bi. Waaw, su fekkee ni doon na tukki boo xam ne nag tukki boo nar a yàgg la, ndax dafa am loo la ko teg wala dafa am looy toppatoo ak yu demee noonu, ala kulli xaal, boobaa moom sharia dina la may loolu. Waaye ci lislaam dañuy sopp nit su fekkee day tukki mu bañ a yàgg ci tukkeem bi, daal di dellu si.
Mu ne su fekkee ni ñoom dañuy tukki tamit, dañuy gàttañ lu seen tukki bi, duñ fa yàgg. Waaye su fekkee ci tukki bi tamit da leen a fekk ñu woor, heure dog su jotee dañuy gaaw dog. Mu ne ñii daal ñooy ñi nga xam ni ñoo gën ci sama xeet. Saa bu ñu defee jëf ju ñaaw rek dañuy gaaw jéggalu seen borom. Saa bu ñu defee jëf ju rafet dañuy kontaan daal di bég. Waaye saa bu ñu tukkee tamit dañuy gàttañ lu seen tukki bi. Su fekkee dañoo woor ñu daal di gaaw dog. Ni Yonent bi saa sallam daal di wax naan, nee na sama xeet bi duñu deñ mukk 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 ci yiw fii ak ñi ngi gaaw di dog. Maanaam waxtu dog su jotee rek nga gaaw dog. Loolu bokk na ci loo xam ne dafay may doomu aadama bi yiw bu bëree bëri bëri. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit ci darja Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Foofu la ñuy teg sunu baaraam insha allahu taala ba ñu ñëwaat ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.